أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله حق حمده، وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه. أحبائي في الله
Sope Farokh TV.
وأصدقائي في الإخلاص، نحييكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأهلا بكم في Sope Farokh TV. نحييكم أنتم جميعا ونرحب بكم كما نرحب بآرائكم وتدخلاتكم المفيدة في النصائح والإرشادات. Mbokki jullit yi ñu bokk Yàlla, mbokk yu góor yi, mbokk yu jigéen yi, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu jullit ñi ak fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, waaye di nuyu ñi nga xam ne ñooy seetaan seen Sope Farokh TV. Ñu ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñuy dellu siwaat ak yéen ci suñu waxtaan wi nga xam ne danañ ko am ak yéen ci bis bu nekk ci kàttanu Yàlla ak ndimbalam. Ñuy waxtaane ak yéen lu jëm ci tegtale aw yiw wala jottale ko mu jëm ci ay nit, wala fexe ba ay nit taxawee ko di ko def. Ma zité woon ci tuddoon ci lu mel ni média bi nga xam ne tey mooy wasailu addina bi yépp ci mën a jottali ak a jokkale ak a feeñal ak a wane ay mbir. Kon nag yéen ñi nga xam ne benn ngeen ci média yi di Soppe Al Farokh TV, ñu ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu dimbali leen te yëkkati leen ba lépp lu ngeen di jàllale ak di ko joxe rek mu nekk aw yiw ñeel leen na addina ak alaxira. Yéen a ngi ànd ak seen mbokk Moustapha Guèye Assani, ñu dellu si waat ak yéen ngir jottali leen waxu borom bi tabaraka wa taala ci kuy jottali lu baax ana lan mooy fayam ak lan moo ko ca war. Ki nga xam ne nag moom médiaam la mu cay def lépp mooy jottali lu ñaaw ak lu bon.
Sope Farokh TV.
Kon ñoom ñaar faw ñu dendale leen, ndax yaay xam yow kan nga ci ñoom ñaar ak ban nga cay tànn bu la ci gënal. Danaa la wax ñoom ñaar ñëpp seeni conséquences ak seen ak mujj. Bu fekkee mujj yitteel na la daa xam, bu fekkee nag taaru addina bi rekk la yitteel ba tey daa xam. Ñu ngi ñaan Yàlla nag mu dimbali leen te dimbali ñu ba lépp lu ñu leen di wax rek mu nekk aw njub woo xam ne u jógee ci Yàlla la ak Yonentam alayhi salaatu wassalaam. Waxoon naa le démb ne Yàlla ngi wax ne ud'u ila sabili rabbika bil xikmati wal mawidati al xasana ci suratu Nahl aya 125, 125. Te loolu moo doon aji woote ji woote ci njub jëm ci dëgg, ak ki nga xam ne dafa bëgg tàmbale ab woote, moo xam ca kër ga, ca mbedd ma, ca jàkka ja, moo xam ca marché ba, moo xam ki bëgg a ibbi ab média, moo xam bu ndaw bi wala bu mag bi, ngir dajale ci ay nit def ko ay groupe WhatsApp wala ay groupe Telegram Wala beneen média boo xam ne fas yéene na dajale fa ay nit pour def dara. Na fexe ba ñamuy dajale na leen dajale ngir wax leen Yàlla, ngir wax leen yonent bi, ngir tegtal leen aw yiw. Bu loolu am rekk jaru ko. Moo tax borom bi tabaraka wa taala mu nga ñuy wax ne na ngeen dimbalante ci mbaax ak ragal Yàlla. Ma ne dimbalante googu mu ngi tàmbale ci biir kër ya, jabar ji ak jëkkëram, jëkkër ak i soxnaam ak i doomam, mag ak rakk, ñoom ñëpp bu ñuy dimbalante nañu dimbalante ci mbaax ak ragal Yàlla. Nga génn ci mbedd mi noonu, nga dem ba ci média yi, rawatina en particulièrement média, na nekk loo xam ne moo dàq mën a dimbali ci waxtu wi ñu toll, ci defal nit ki ay i'laanaat, te mooy ay publicité, defal ko ay gaar-gaar, am lum ko waneel wala lum ko waxal, jottali ko. Ma ne gis nga loolu ngay jottali yow média bi, su fekkee nekkul lu baax, nekkul lu Yàlla gërëm, ba yowmal qiyaama bakkaar boobu dafay ñëw ci yow, ñu di la ko bindal ak ki la ko defloo. Loo ca mën a am ci alal nag, xamal ne àllaaxira de du alalay tax nit dugg aljanna, waaye jëf yu baax rekk la. Kon nag su la jëf yu baax yi teelee mbir maa ngoog, tànnal lu baax rek te di ko def, lu bon li nanga ko wëttandiko.
Sope Farokh TV.
Ma ne ak ku la ko mën a defloo, président bee la ko defloo ak ministre beeg sëriñ beeg xarit beeg ndey wala bàyyi sax bu ko def, ndax daganul benn nit di topp nit ci loo xam ne daf cay amee mbugalam Yàlla. Looloo bu leen ko def. Kon nag wëttandiku leen loolu. Moo tax buur ne na ngeen dimbalante ci lu baax, luy jur mbaax ak luy yokk ak ragal Yàlla ci nit ki, waaye bu leen dimbalante ci loo xam ne bakkaar la ak luy tax nit ki dootul am ragal Yàlla bay sóobu ci mooy Yàlla, topp seytaane. Loolu yéen média na ngeen ko wëttandiku. Moom la buur di wax ne wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwani, ci suratul maida ay ñaareel la. Way gëm Yàlla yu góor yi ak yu jigéen yi déglu Sope Farokh TV, ñu ngi leen di wax ne lii la Yàlla wax ak yeneen tam. Maa ngi lay wax ne Yàlla ngi wax ne xeet wi, askan wu nekk, dëkk ba ñu nekk ak réew ma, na am ñu am pas-pas bu dëgër, nekk ay mbooloo taxaw ngir woote jëmee ci dëgg ak mbaax, xam le Yàlla ko bi yeneen tam, xamal nit ñi nan la ñuy jaamoo seen borom ak ci yan yoon la ñuy jaar ba jaamu ko ak yan melokaan la ñu koy jaamoo. Ma ne ba tey loolu war na ku nekk nag ku xam te xàmme, waaye rawatina média bi nga xam ne tey borom xam-xam bi bu bëggee xam-xamam nit ñi dégg ko, faw mu jaar ci média wala kenn du ko dégg. Ma ne ku nekkul borom xam-xam sax tey yëngatu ci àddina, boo bëggee ñu dégg la wala ñu xam la, faw mu jaar média. Kon média yéenay bunt bu njëkk ci jottali bépp xibaar ci kaw suuf. Moo tax li ngeen di def, bu ngeen ko defal ci anam woo xam ne wu leen war a def la, xam leen ne da ngeen yàqule àddina, dal di yàqule àllaaxira. Te ku yàq sa àllaaxira, xamal ne perte nga, perte goo xam ne dootul defaru. Moom la borom bi doon wax ne na am ñenn ci yéen ñu nekk mbooloo, na ngeen wootee jëmee ci yiw, jëmee ci topp Yàlla, jëm ci xam Yàlla, jëm ci jaamu borom bi. Na ngeen wootee jëm ci tegtal nit ñi ni ñuy jaamoo Yàlla ak nañu koy xamee ak nañ koy defee. Waaye gis nga Yàlla waxul ne na ngeen woote mukk jëm ci luy réeral nit ñi ak di leen wan aw ñaawteef ak i mbon. Kooku Yàlla waxu ko. Te wax ji, ma ne yéen média am ngeen ci part de responsabilité boo xam ne bu rëy la. Na wax naa ko léegi ne tey lu waay soxla média la koy jaarale, lu waay bëgg a xam fa la koy xamee, lu waay bëgg a jottali fa la koy jottalee.
Kon la ngeen di jottali na nekk luy jur aw yiw ak xam ak jaamu borom bi, boo ca sottalee am ca tiyaabu. Moom la buur di wax ne wal takum minkum ummatan yad'una ila al xayri ci suratu Ali Imran aya 104, 104 ci suratu Ali Imran. Mbokk yi ñu déglu ci loolu la Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee ci hadis boo xam ne Ibnu Mas'ud, Abi Mas'ud Uqbat Ibnu Amr al Ansari al Badri moo koy nettali. Nee na alayhi salaatu wasalaam wax na ne képp ku tegtal nit aw yiw ak mbaax, jëf joo xam ne tiyaaba la ak jaamu Yàlla ak wax ju rafet, wala déglu ko wala mu xool ko, yow mi ko ko tegtal ba mu xool ko ba xam ko ba jëfee ca dara lu baax, Yàlla dana la ca fay jëf ju toll nii, yiw wu toll nii la ka ko def te yaa ko ko tegtal. Kon nag yéen média bi, ci média man ngeen ci am yiw àddina wudul jeex, man ci am yiw àllaaxira bu fekkee teg ngeen ko ci dëgg, bu fekkee kay jottali ngeen yiw, bu fekkee jottali ngeen ak jaamu Yàlla, bu fekkee jottali ngeen xam-xam. Waaye ku ci jottali caaxaan ak ay fen ak yàq der ak tuumaal ay gor ak sosal leen lu ñaaw ak fexe ba nu ñuy reyee nit ak nu ñuy yàqee deru nit, yow de xamal ne bépp bakkaar boo xam ne nit ka jëlee na ko ci yow mi ko def ak ki ko jottali ci média, xamal ne bakkaar ba yéen a koy bokk ba yowmal qiyaama, te bakkaar la boo xam ne du dagg, du taxaw, du wàññeeku, waaye dafay yokku fekk loola nga jottali nit ñaa ngi wéy di ko dégg ak di ko jëfe. Moom la Yonent bi wax ne an Abi Mas'udin Uqbat Ibnu Amr al Ansari al Badri radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man dalla ala xayrin fa lahu mithlu ajri faa'ilihi, rawahu Muslim. Kon nag mbokk yi nga xam ne yéen a ngi déglu Sope Farokh TV, yéen ñi déglu TV bii nga xam ne mooy Al Farouk, nekk ay soppe yi koy topp te di ko déglu, lii ñu ngi leen koy dénk mu jógee ci Yàlla akub yeneen tam. Jàppal nag lii du man maa la koy wax, dama lay jottali waxu Yàlla ak Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Man kàccet bokkuma, man daal maag yow a ci yem, nii lay fexe mel ko, bëgg keneen ku ko mel. Kon nag loo ci dégg Yàlla la, bu la neexee Yàlla la, su la naqaree Yàlla la. Li ma lay yéene daal mooy li ma yéene sama bopp, bëgg ñun ñëpp ñu xam xàmmee mën a dajale aw yiw woo xam ne ëllëg bu ñu duggee bàmmeel daañu fa am leer ak njëggal, bu ñu demee yomal qiyam mën a dugg aljanna. Kon nag ñu ngi sant képp kenn koo xam ne yéen a ngi déglu seen chaîne bi di Sope Farokh TV. Yàlla na Yàlla may ñu dégg ak topp, boole ñu ci ñi nga xam ne buñ déggee wax dañ topp la ca gën a am njëriñ. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.